Salaamaaleykum sama gars yi, salaamaaleykum, j'espère que vous allez bien. Comme ni ngeen ko gisee ci titre bi rek, tey nag dañuy ñëw daal di ñëw daal di leen di jàngal ci application Sunu AI. Bëri na ñu bëri ñu ci bëgg def vidéo wala bëri na ñu bëri ñu ci bëgg def ay musique te xamuñu naka lañ ci mën a defee ay musique ci Sunu IA. Loolu nag lañ daal di ñëw pour daal leen koy jàngal tey, naka nga mën a defee ay chanson, ay musique yu neex, yu réaliste, yoo xam ne ni sax boo ko digloo doo xam ba xam Sunu IA la wala du Sunu IA, parce que bëri na sax ay musique yoo leen diglu, ñu ci bëri ay IA ñoo koy généré. Bi ci gën a mag actuellement Sunu IA la, Sunu IA bokk na ci. Man mii di wax ak yow, am naa si chaîne bu monétisé, am naa si trois chaînes yoo xam te ne ci Sunu IA laa ko monétisé, ci ay musique yoo xam te ne IA ñoo ko way, pas ay nit normal mais ay IA. Mais lépp nag lu ñu leen di jàngal ci chaîne bi day nekk ci en wolof, maanaam ci olof lañ koy defee, ci kaddu olof, ci kaddu bi nga dégg. Moo xam nga jàng, moo xam jàngoo, moo xam lépp noo mën a def daal, di nga mën a am li nga xam te ne moom mooy chaîne YouTube ak Sunu IA. Li nga xam te ne moom mooy ay musique générative IA, di nga ko mën a utiliser. Amul jànguma, amul mën na maa bind sama tur, amul yooyu yëpp amu ci. Actuellement fii monde bi toll, saa nga jàng wala saa nga sori ci jàng sax, comme man, comme saa nga sori comme man, mën nga utiliser ak IA yi, man ci am ay chaîne YouTube yoo xam te ni dañuy monétiser, te en même temps dañ ci mën a faj say soxla bu monétiser. Loolu nag lañ daal di ñëw pour da leen koy expliquer tey ci vidéo bi, muy naka nga mën a defee ay chanson ak ay musique yu neex ci Sunu IA. Yomb na, yombul, mais nag boo leen ñu topp ci vidéo bi, dina leen wax nan ngeen mën a daal di def ba am ay musique yoo xam te ni yéen a ko moom, wala da ngeen a bëgg wayal kenn, moo xam anniversaire, moo xam leneen ak leneen, moo xam daal bëri na et cetera. Lépp dañ koy defee ci en wolof, comme niñ ko commencé nii lañ ko daal di defee. Bu fekkee nag gan nga, nga daal di abonné wu te activer cloche de notification yi, te xam ni moo xam ci wàllum technologie wala wàllum YouTube, wàllum internet daal ci ñu bëri. Mais nag li ñuy gën a développé mooy wàllum YouTube, parce que si lañ am, du ma ne am xam-xam, mais tuuti tuuti am xam-xam si lañ ko am quoi ci wàllum YouTube. Waaw, nooy def ba monétiser, lan nga war a soxla pour monétiser, ak yow mii nga xam ne ni bëggoo sa visage génn wala bëggoo sa kanam feeñ, nan nga mën a def pour maanaam am seen YouTube boo xam te ni yow kenn du xam ne yow mii di wax ak man yaa ko moom, wala yow mii di ma seetaan yaa ko moom. Loolu c'est simple, yomb na avec IA yi, loolu c'est très très facile. Kon nag gars yi dañuy daal di dem wan leen ci téléphone naka ngay daal di utiliser suñu IA, générer sa musique, waaw, et cetera et cetera. Kon nag dañuy daal di dem ci téléphone bi, aca top.
Voilà sama gars yi, comme vous voyez, ñoo ngi nii ci téléphone bi. Léegi ñoo ngi nii ci téléphone bi. Li ñu daal di def, dañuy dem fi nga xam te ni moom mooy ChatGPT. ChatGPT, bu fekkee amoo ko, da ngay dem Play Store, nga tapé ChatGPT, nga téléchargé ko. Boo ko téléchargé, moo ngi nii, di nga gis comme ni mu installé woon nii. Léegi dañ fi daal di cliquer. Bu ñu cliquer, amoon nañ fi suñu chanson, mais dañ koy recommencer waat à zéro. Dañuy ñëw fii rek wax ko: "Écrivez-moi une chanson." Comme ni ñu gis rek, une chanson française drill rap. Voilà, comme ça ChatGPT dañuy mën a jox li nga xam ne ni moom mooy musique bi ñu soxla. Maanaam fii la ñuy jëlee li nga xam ne moom mooy texte bi nga xam ne suñu IA moom moo ko war a kii. Après moo ngi nii di bind texte bi. Léegi comme ça que nii mooy nii di bind texte bi. Voilà, c'est simple, c'est simple à utiliser quoi. Léegi bind texte bi ba pare, da ngay clic continuer, moo indil la fi ngay copier li nga xam te ni moom mooy chanson bi. Mi ngi nii, da ngay moytu nag parce que fii la yem, chanson bi fii la yem quoi. La plupart après da lay wax ni boo bëggee ma yokk ko wala leneen ak leneen ci suuf nii, mais yow lii moo la intéressé, muy son bi. Voilà, copier nañ suñu son. Léegi dañuy génn fii, ñu dem Google Chrome, ñëw Google Chrome. Bu la neexee mën nga ñëw ci barre de recherche bi, nga tàpp Sunu IA, comme ni nga ko gisee ne ci kaw, Sunu IA com. Waaw, moo ngi nii, ñun am nañ suñu IA ba pare. Léegi dañuy ñëw fii nga xam te ni boo ñëwee exact, bu fekkee da ngay soog a dugg, affaire yi nii lay mel. Fii ñu bind parole, mooy fi nga war a copier li nga xam te ni fa lañ jëlee léegi ChatGPT. Fii ñu bind style, maanaam style fii nii. Fii ñu bind style tamit, maanaam ban genre way nga bëgg ñu way ko li nga xam ne ni moom mooy texte bi, loolu lay wax fii. Plus option boobu tamit après dañ ci ñëw, mais dañuy njëkkee fii fi ñu bind parole. Léegi dañuy copier li nga xam te ni moo lañ jëlee ChatGPT, mooy nii son bi. Léegi style moo nekk nii, style. Léegi style, ban genre son la bëgg ñu woyee ko. Léegi par exemple ñu def rap, ñu def rap, def nañ li nga xam ne moom mooy rap. Dañu bëgg son bi mu woyee ko comme style rap. Léegi ñu plus option bi ñëw fi. Boo ñëwee plus option, mi ngi nii, lu mu lay génnal fii, maanaam ban voix nga bëgg mu woyee ko, soit góor wala jigéen, mâle ou femelle.
Léegi dañuy def góor rap. Léegi voilà, ñu tëjaat yii yëpp, c'est simple. Léegi lu ñu def, bës fu rouge yi ñu bindi créer. Voilà, léegi dañuy bës créer. Voilà, comme ça mi ngi créer li nga xam te ni moom mooy chanson bi. Léegi dañuy taxaw di ko di patienter mu créer li nga xam te ni moom mooy son bi. Actuellement nii moo ngi ci création li nga xam te ni moom mooy son bi. Voilà, léegi voilà, mooy nii actuellement ñoo ngi créer si suñu chanson. Ñuy patienter tuuti rek. Léegi voilà, dañuy xool léegi ndax suñu chanson pare na. Voilà, chanson baa ngi nii, créé na ko, mi ngi nekk 1 minute 32, mais ça dépend, mën na nekk 3 minutes, 4 minutes, 2 minutes, ça dépend rek si ni mu koy rabee quoi. Day nekk chaque jour nag ñaari son, ñaari son lay nekk. Yow yaay déglu, après bu la ci gënal nga jël ko nga utiliser ko, bu la ci gënalul nga bàyyi ko foofu. Première bi mi ngi nekk 1 minute 32 secondes, deuxième bi mi ngi nekk 1 minute 58 secondes. Léegi dañuy déglu première bi ensemble.
Je suis dans la nuit, capuche basse, regard froid. La ville dort pas, y a des rêves qui tiennent pas.
Voilà.
Boum dans la tête, j'avance même sans roi. On veut le sommet, même si la route est étroite. J'ai vu des frères tomber pour des billets sales. Des promesses en l'air, des sourires qui font mal.
Et comme vous voyez, dañuy déglu li nga xam te ni moom mooy deuxième bi.
On parle de loyauté, mais ça change quand ça râle.
C'est simple, ni nga koy def après.
Moi je garde mes valeurs, même quand tout semble.
C'est simple quoi.
J'suis dans la nuit, capuche basse, regard froid. La ville dort pas, y a des rêves qui tiennent pas. Boum dans la tête, j'avance même sans roi. On veut le sommet, même si la
Voilà, noonu la ñuy daal di générer li nga xam te ne moom mooy chanson bi. Léegi am nga ñaari son, léegi déglu nga ba nga xam ban moo la gënal. Léegi bi la gënal da ngay ñëw, boo ñëwee si trois points yi, boo ci bësee nii, automatiquement da lay indil menu bi. Nga ñëw fi ñu bind télécharger. Soo fi ñu la bindal télécharger nii, boo ko bësee dina indiwaat benn menu bi mu audio MP3 wala audio WAV. Léegi bi si kaw ngay bës MP3, boo ko bësee automatiquement télécharger moo nekk nii si suuf, nga bës télécharger, moo ngi koy télécharger. Léegi su ko télécharger, gis nga ni mi ngi fii, ngi nii, fii ngay cliquer, lii la option bi lay andil, nga bës fi nga xam te ne moom mooy télécharger. Comme ça télécharger na ko. Léegi da nga koy daal di dugal enregistrer si téléphone bi. Mooy nii, boo bësee automatiquement mu andil la, nga bës fii nga xam te ne moom mooy ouvrir. Léegi enregistré na ko si téléphone bi, enregistré na ko si téléphone bi. Mooy suñu chanson mooy nii, comme vous voyez, son bi la ñu daal di créé woon fi nga xam te ni moom mooy suñu IA. Léegi nii day la ñuy créé li nga xam te ni moom mooy chanson, am sa son original, am sa original son si suñu IA gratuitement. Chaque jour di nga am 50 crédits gratuitement. Voilà.
Voilà gars yi, comme ni ngeen ko gisee noonu nag, c'est très facile. Noonu la ñuy daal di générer li nga xam te ni moom mooy musique. Noonu ngay amee sa texte, noonu ngay amee sa chanson bokk pour yóbbu ko si suñu IA pour mu mën a la générer musique. Man mii di wax ak yow, am naa si ñetti chaînes yoo xam te ni actuellement ñu ngi monétiser te ñu ngi fay xaalis. Kon donc fi jamono bi toll, mën nga am métier saa nga génn sa gàlle, mën nga liggéey si avec YouTube. Ci lu ma xam man, ci YouTube ci laa nekk, ci laa liggéey. Kon actuellement fi monde bi toll, mën nga liggéey sans yow nga dem liggéey, nga toog sa kër di liggéey, te liggéey la comme liggéey yëpp. Kon nag noonu la ñu la jàngalee, noonu la ñuy daal di amee ay chanson yoo xam ne ni sa ay propre chanson la, yaa ko bind, yaa dem suñu IA, yaa généré say chanson, yaa ko moom. Noonu ngay amee texte bi si ChatGPT, noonu ngay demee tamit ci li nga xam te ni moom mooy suñu IA, nga généré fa sa musique. Kon nag bu fekkee vidéo bi neex na la, da ngay daal di abonné, activer cloche yi, te xam ne dañ fiy waxtaanee lépp luy application, moo xam logiciel, moo xam tamit ci wàllum YouTube de A à Z, nooy monétiser, lan nga soxla pour monétiser, lan nga war a maytu, lan nga war a yokk pour sa chaîne YouTube développé. Loolu yëpp dañ ko daal di développé ci ay vidéo. Bi nag mooy première vidéo, nga daal di abonné wu, activer te xaar, te nga partagé vidéo bi képp koo xam ne ni am nga njort bu rafet que ni war na mën a développé ci YouTube. Jaa ngeen jëf, let's go, merci.